هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر. هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه. عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي. عليه السلام من لو بالسفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رقد شكورا بعد هند مقلد لباق ما در الذي هذا غدر. صلاة الذي أنو أبدا لوبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر. فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر. ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له استهر. صلاة الذي لي خاد كوني خليله على من بي لطيب البدو والخدر. فتوهات رب العرش أن قد مائبي.
Barakallaahu, waxtaan wi am na solo lool, tege na itam ci xam-xam. Mel na ni itam lañ séentu woon ba taxoon ñu jox la mawdu bi, mel na ni am nañ ci lu kawe suñ jort lool. Xam naa duma nekk di jéem a naan damay talxiis li nga doon wax, ndax yaakaar naa dafa leer leerin woo xam ne su ma doon jéem a jaaraat ci point yi wala ma naan dama koy jéem a talxiis, amaana boo wattuwut ma gën koo lëndëmal, te leeroon na ci noppi ñu doon déglu ba noppi. Li may def rek kon mooy seetlu yi nga xam ne maanaa seetlu naa ko ci biir waxtaan yi nga doon li nga doon waxtaanee. Xam naa taaliq commentaire lay gën a jege ci jéem a kii. Li am solo mooy dangaa def lu am solo, te mooy jëmm yi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo muy ziyaara. Baat bi siiw na, jëf ji itam bari na, waaye ndax yoon la lu ñu war a def la wala du lu ñu war a def? Nga def lu am solo mooy tasil ko, fexe ba delloo ko ci sariya, delloo ko ci sunna, gis ne lii kat lu fi amoon la, lu jaadu la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko def, saxaaba yi daan nañ ko def. Kon ñii buñ ko defee ci tànki saxaaba yi ak tànki Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ topp. Kon lii du lu aay, bal sax lu ñu digle la, bal sax lu ñu digle la. Indi ci ay misaal yu bare bari, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn gi mu daan génn di dem ci armel yi di leen ziyaara ak di leen ñaanal, yenn saay sax mu julli fa, mbaa léeg-léeg sax mu am ñu mu àndal buy dem. Loolu lu muy wane mooy kon daf ga dagan na, ndax sax na ci sunna, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko def. Yenn teggin yi itam ak worma yi nga xam ne murid yi ñu ngi làmboo ak moom di ko def, di ko joxante ci seen biir, te mooy xam koo gis rek jàppe ko ne moo la gën, jàpp ne moom worma gi ci moom la war a féetewoo, mooy yaa ko war a wormaab wëlif sa bopp. Loolu itam ndekete maanaam tàmbalewut ci ñoom, du luñ sos ci diine, waaye lu bokk ci diine la, lu bokk ci diine la. Xisa bi nga nettali ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Bi mu ñëwee Madinatul Munawwara ba wàcc ci kër Abu Ayyub al Ansari yi, Abu Ayyub jëflante gi mu doon jëflante Yonent sallallahu alayhi wasallam, teggin foofu la gën a foofu la mën a yem, wormaal it foofu la mën a yem. Maanaam ñun nit ki da ngay sa kilifa da ngay bañ a toog ak moom ci kaw, da ngay bañ a toog ak moom ci même place, ngay bañ a toog ak moom ci kaw. Ndeke ñun am na ñu ñu ëppoon taalibe ba sax kër gi bu fekkee ne si tey ni ñuy dundee nii, su fekkee ab étage sa kilifa nekk ci suuf, ndeke ñoom yeggoon nañ ci ne ñoom duñ yegg ci kaw ñoom ndax seen kilifa nekk gi mu nekk ci suuf. Loolu ndekete lu am solo la. Loolu lépp li muy wane mooy xawma ku réussirut ci yar say donga ci lu dëpp ak sunna, ci dëpp ak njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye Sëriñ Tuubaa moom bokku ci, moom réussir na loolu moom. Loolu itam du ñun ñoo ko njëkk a seetlu, waaye am na benn alim Shinqiti yi boo xam ne waxoon na ko Sëriñ Tuubaa: antal murabbi kama rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fi jili sharwaaka. Loolu lu am solo la te indi nga ko muy lii ñu nekk ñun, wax dëgg lu kii la. Ziyaara tamit boo seetloo ci diine dafa mel dafa am ñaari façon, day am ñaari façon ziyaara. Benn bi su ma seetloo dangay gis ne day mel ni ziyaara waajiba la, ate waajiba la yor. Am na benn boo xam day mel ne mustahab lay doon ci diine. Loolu mooy buñ jëlee baatu ziyaar rek te ñëwaguñ indi ko ci tasawuf. Bii doon waajib boo xoolee mooy lu mel ni ki ziyaara say ñaari wayjur ak itam jokku ak bokk, ndax foofu ñoom ñaar tàqal leen day xaw a jafe ci mafhum boobu noonu. Ñoo yooyu boo xoolee waajib lay doon, ndax tëkku ya am ci ku dagg sa ñaari wayjur ak ku dagg ak bokk, loolu mooy tax waajib lay doon. Beneen bi nga xam ne mooy buñ sopp lay doon, mooy nga am sa mbokk moo gëj a gis, wala nga am sab xarit, wala nga am sab sëriñ, wala nga am sab soppe, wala nga am sab dëkkandoo, ziyaara leen, dem ziyaara ji leen. Loolu boo xoolee rawatina ci yenn munaasabaat yi ñu am ay munaasabaat diini yi la wala ijtimaa yi la. Munaasabaat yooyu lu mel ni Màggal Tuubaa da cee bokk. Léeg-léeg nga gis koo xam ne maanaam fa nga ko xamee wala xamante woon ngeen bu yàgg te jamono mayu leen ngeen mën a gisante, te itam yéen a ngi koy bëgg, te moom am na yéene ngeen alaaqa boobu ngeen am di gën a dëgër tey gën a yokk itam mahabba boobu nekk seen diggante. Kon ci munaasabaat yi daf koy permettre may ko mu mën a ñëw nemmee ko wàlli ñooñu nga xam ne ñoom lay bëgg gis, ñoom la ñoo nga xam ne ñoom lay bëgg a ziyaara itam. Loolu tamit luy yokk ak cofeel la, ba noppi luy dëgëral ab alaaqa la, luy dëgëral alaaqa la, waaye luy yokk cofeel la, ndax yéen sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci ay ahadis yoo xam ne yu bare bari la, jëruñu ci delluwaat. Mu am loo am wax lu am solo mooy yenn barab yi ñu ziyaara dama xamatul ndax léegi xadaasa ga fa nekkoon moom moo dañ, wala ruuxaaniya ga moo fa nekkatul, wala ñi war a accompagner ñi ziyaara wax leen ni ñu ziyaara ñoom ñoo defatul seen liggéey. C'est-à-dire que bu njëkk boo mosaana ziyaara ci xalifa général, loolu maa ngi koy tàmbalee ci sama bopp. Daaw bu njëkk yow boo ñëwee daaw ñemee siggi sa xool sëñ bi. Jamono ji nga toog ba ngay jógee yow yaa ngi jàpp ne yaa ngi sol ay leere suñu borom subhanahu, yaa ngi jàpp ne yaa ngi barkeelu, da nga fa jëlee barke, da nga fa jëlee ak yokkute, ba taloo sax di raj laj loo di yegg ci moom wala di photo woo ko yu kenn xamul. Boo mësaan a dugg ci barabu ku tedd ki wala ci yeneen amaakin yu mel noonu, li ngay gën a yittewoo mooy nu may fexe ba am fu ma mën a sukk samay oom, nu may fexe ba samay ñaan ma mën koo def, nu may fexe ba barke bi may sàkku ma mën ko fee am ba jóg. Waaye li nga wax mooy jamono ji li xew mooy yooyu yëpp li ma seetlu mooy xënte wootuñ ko, mooy ab photo wala ab vidéo yu mel noonu la ñu xënte woo am ci barab ziyaar yi. Yooyu nag damaa xamul jafe-jafe bi Sëriñ Murtala fan lay dellu, ndax ci ñun lay dellu wala xadaasa ga fa nekkoon ga newoon ca barab ba moo fa newatut, wala ruuxaaniya ga fa newoon moo fa newatut, wala ñun ñi nga xam ne ñoo war a accompagner ñi ziyaara ñoo defatu suñu liggéey. Loolu nag dama ci am lu ma seetlu loo xam ne man ci sama bopp laa koy tàmbali ak ci barab bii ñu nekk. Bu njëkk daara kaan ba ma fi daan ñëw, su ma mosaana ñëw archive yi nekk fee laay dem di xooli photo yaag ku yenu ak nangam ak yooyu noonu. Su ma ñëwee ci raay téere yi yooyu lay def. Ma dem ba ci yàgg di commencer di lire di xam gis-gis boobu soppeeku. Léegi boo ñëwee yaa ngi yittewoo xam Lii Sëriñ Tuubaa ko bind, lii diwa ko bind, lii diwa ko bind. Booba itam téere xam-xam yi ak ni ñu ko def nii, loolu sax sa xel yëggu fa woon. Ñu demaat ba mu yàgg itam ngay ñëw, boo ñëwee yow yooyu yëpp daanaka sax daanaka léeg-léeg mën nga faa bañ a jaar, yow fii rek ngay jubal si. Mel na ni kon ñoom li ma seetlu mooy ñoom ñu ngi liggéey ci loolu, di accompagner ñi nga xam ne ñoo fi ñëw di ziara, ak kenn ku ci nekk la yelloo yow ba nga yegg si fii. Mooy kon man dama daan jaar ci yooyu, di jaar ci yooyu ba yegg si tey. Boo yeggsee la ngay def ak la nga daan def bu njëkk, léeg-léeg sax da nga daan sànni xeer naan waa daaray kaamil nga daan sànni xeer. Daaray kaamil kat lii ay téere la yoo xam ne Sëriñ Tuubaa ko bind, li mu jariñ mooy ñu jàng ko, xam lim ñu digal, lam ñu tere ak yokk ci xam-xam. Ñoom ñu teg ko fii, nit ñi ñëw di ko siyaare. Fekk yow booba sa mustawa moo yëggutoon ci ne fii nga fi ci loolu nga leen a xase. Boo demee ba sa mustawa yegg cee nag, nga xam ne kon yow léegi ñoom la nga doon wax ñoom nekkatuñu ci loolu, waaye ñoom ñu ngi def ay juhóodaat yoo xamante ne bi ñu ngi répondre ci sa question yooyu. Moo am lu am solo itam loo wax ci maanaa ñii ñëw ak ñi ñi fekk si itam nag, ñooñu tamit war nañoo wax ci ñoom. Ñi ñëw di ziyaare si, li leen war, Sëñ Murtala tudd na ci yu bare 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 bare, fi nga war a ziyaare rek, ki nga war a ziyaare rek, noo ko war a ziyaare rek, teggin yi nga war a làmboog. Léegi yow mi ñu ñëw ci yow nag, yow mi ñëw ci yow, léegi lan moo la war ci ñoom? Sëñ Tuubaa waxoon na nag gan boo ko gisee di ko gàttandu ji, yow na nga ko njëkk a na nga fecc sa xar kanam, muuñ ko, reetaan ko, tarxiib ko, bam xam ne moom fa mu jógee ak fii mu ñëw mën na leen a bañ a ràññit la, wala fii mu ñëw sax gënal ko. Loolu nag mu ngi koy xamee ci daje bi ngeen njëkk a daje. Kon yow miy séentu sa gan, bu gan gi ñëwee kon na nga ko bàyyi xel ci gàttandu ko, ci teeru googu noonu. Beneen ba ci des itam, bu ñëwee na nga ko ganale, ndax ku am gan da nga ko war a ganale. Ab xadis la. Boo koy ganale itam, na nga fexe ba li nga koy ganalee ak ni nga koy ganalee bum ci yëg ne yow da nga koo xeeb wala dara. Boo mënee bokk ak moom, na nga bokk ak moom ca la ngay xéwlu, na nga ko ci jox muy xéwlu. Te itam noon na nga ko koy defalee na doon loo xam ne bu ko tiimee mën naa jóg ba bàyyi fa, nga xam ne bu fekkee ku bari kersa la, boo ko tegalee lu ndaw mu jël ci tuuti, xam ne bu continuer mu jeex, te fekk moom lam ci yitte woon sax matagul. Kon na nga wattandiku lu mel noonu ci jamono ji nga koy ganalee. Beneen ba ci tege itam mooy maanaa yow ci sa jëm bopp, yow mi ñëw itam, rawat na ci barab yi ñuy barkeeloo, nga barkeelu fa te bañ faa barkeeloo. Yow mi ñëw nga barkeelu fa te bañ faa barkeeloo, ndax léeg-léeg gaa yi dañuy ñëw jamono ji gaa yi di barkeelu, yow yaa ngi xool loo barkeeloo. Loolu nag musiba naarullaahi la moom, musiba la. Kon soo ñëwee na nga yemale sa gis bay gis loo xemem te mënoo caa jot, nga fexee defi pexe ba barkeeloo ko. Loolu musiba naarullaahi la. Benn ba ci teg, fañ la dalal nga nangu faa dal ta yem fa. Léeg-léeg nga jàpp ñu dalal la ci barab, nga jàpp ne yow fii ñu la dalal am na fu ko gën a kawe, dangaa war a dem feneen fu ko gën a kawe. Fekk na loolu itam xamoo borom nan la waajalee ak lan ak lan la am ak fan ak fan la am, ba fu mu la dajal dalal ngay xool fu ko gën a kawe wala yu mel noonu. Loolu itam ay jafe-jafe la yoo xam ne léeg-léeg ñu jànkuwante ak moom. Kon daal Sëriñ Murtala, ci gàttal daal, waxtaan yi mel na ni daa riis ba nga xam ne matale ba nga xam ne kenn ku ci bëgg a dugg doo am foo ci duggee. Looloo tax yenn seetlu yi nga xam ne rek seetlu naa ko ci, te itam xëy na ëpp na loolu, waaye waxtu wi ak waxtaan wi matale gu matale moo tax duñ ci mën a xóotal wala ñu ciy guddal. Li am solo rek mooy sant nañ la bu baax, gërëm nañ la ci sa disponibilité ak ci sa xam-xam bu rafet te matale ak yéene ji nga am ci jottali ko. Waa daayiray Kaamil ci njiital ñi nga xam ne ñoom ñoo yor commission bu aju ci wàll yi, ñoom sëñ Jatara ak ñoom sëñ Mbàkke Jóob, sëñ Ousseynou, ñoom ñooñu, ñoom ñëpp rek sant nañ la bu baax, gërëm nañ la, di wax ne bu fekkente ne amaatut kii, incha Allah ñu wax rek. Kon suba day mel ni kon, waaw, suba day mel ni kon du am incha Allah. Kon suba day mel ni kon du am, ginnaaw suba lay amaat incha Allah. Ñuy waxtaanee aljamalul adabi fi alqasaid alqadimiya, ki ko war a waxtaan di Alxaaji Moustapha Mbacke. Ah, bii la dañ ko, waaw kay.
Kon su ko defee bi li ñu war a waxtaanee mooy al mustamarul faransi fi ayuni Cheikh Ahmadu Cheikh al Xadim ala dawi qasidati ilhamu salaam fi dabbi an diinil islam. Ki ko war a def di Sëriñ Chouaïbou Lo, war ci ànd ak Ahmadul Xadim Fall ci gannaaw suba incha allah bu soob Yàlla. Su ko defee kon xëy na ama bu amaatu yeneen i kii rek ñu leeni tàggoo foofu, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa ta'aala liñ fi sotti ci xam-xam ak ci ay laabire, Yàlla def ci barke, def ko ci barab bi, tasaare ko. Suñu Murtala ni mu ci amoon yéene ci joxe gi itam, ñi ko déglu Yàlla nañ suñu Borom subhaanahu wa ta'aala defal leen tawféexi dégg ak topp ak jariñoo ci barkeb sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو اكتب السفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رقد شكورا بعد هند مقلد لباق ما در الذي هذا غدر. صلاة الذي أنوم أبدا لوبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر. فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر. ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له استهر. صلاة الذي لي خاد كوني خليله على من بي لي طيب البدو والخدر.